Ci moom la ñuy jaaree nuyu bépp xalif général bu ne ci réew mi, moo xam muy xalif général des Mourides wala des Tidianes wala des Xaadir wala des Laayeen. Noonu la ñuy jaar ci moom la ñuy jaar di nuyu bépp góor yàlla bu ne ci toolu yàlla bi di liggéeyal yàlla te yàlla rek tax. Waaye nuyoo bi ci bâche bi ñu koy darajaalee kilifa gi, moom mi nga xam ne mooy kilifaak daaru Miftaahul Salaam, di suñu sang, di suñu sëriñ, di suñu baay, di Mawlaana Cheikh Idrissa Diouf, di ko teg ci loxoom. Suñu ko nuyoo, nuyu nañ mbooloo mi fi teew yépp. Suñ ko nuyoo, nuyu nañ képp kuy dégg suñu kàddu. Suñ ko nuyoo, nuyu nañ képp ku ñuy seetaan à travers l'écran. Ñu koy jox wàccuwaayam bu baax, moom Seydina Cheikh Idrissa Diouf, di sof suñuy kàddu ci ñu ñu jiitu, yëkkati fi ay kàddu seede, ay kàddu seede yu dëggu yoo xam ne maa ko dund la, bokkul ak maa ko dégg wala maa ko jàng. Di kàddu yoo xam ne ñun am na luñ ci mën a seede, ndax dajewaan nañ ba tàyyi ci bërëb booba temps, ni ko Cheikh Serigne waxee léegi, maanaam nii xam-xam bi yaatoo tey ci Ndakaaru yaatoo gu fi woon noona. Bëriwaana fu ñu dajee moom Seydina Cheikh Idrissa Diouf la ñu yàkkamtee jox kàddu mu leeral layal xam-xam bi ci alxuraan, layal ko ci téere gaa yu baax yi, ba képp ku koy dégg dootoo ko weddee lu dul ci sa mbañal kepp wala ci sa bakkan kepp. Boobaak léegi ni ko gaa ñi waxee ëpp na 20 at, te boobu ba tey wax dëgg yàlla mësta sonn, mësta tàyyi, mësta dellu ginnaaw. Léegi rek ci mujj biñ koy siyaar, jàjjiwaat nañu, xamalaat ñu fi ñu war a teg suñ tànk, muy du ci lenn lu dul ci dëgg rek ak njub. Dëgg mooy yàlla, njub mooy xàll wi alayhi salaam tàllal képp ku wuy si war cee jaar. Léegi rek lañu ko fàttali. Kon Seydi, ñu ngi lay jaajëfal, di la ndokkeel ci bis bi, di la ñaanal yàlla yow it ndëgër laay ba lépp loo xam ne yéene nga ko ci waar wii, suñ borom kàttanal la ba nga eggale ko ak jàmm te am ci ndam lu kawe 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 te ñu ànd ko ak yow. Ñu ngi ñaanal daara ji yëpp, di siyaar mbokk taalibe yëpp, waa Miftaahul Salaam ak góor yàlla yëpp ak invité yëpp ak dëkkandoo yëpp ak jullit ñëpp. Di wax ne wax waxaat du bëri wax, waaye liñ fi tàllal wala liñ fi woote day géej goo xam ne ñi toog ci baas bi yëpp mën nañoo jël kàddu, te ku ci nekk na nga koy waxee du bokk ak ni ko sa morom di waxee, te ku ci nekk lu leer lu tegu ngay wax lu nit mën a dégg. Liñ fi woote lu mu doon mooy xam-xam bi nga xam ne moom la alayhi salaam woote woon Makka, mooy xam-xam bi nga xam ne moom la yàlla mësa yoor bépp yonent bu mu yónni, ndax ci Aadama alayhi salaam ba ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaam, ñoom ñëpp ñoo bokk lenn lu leen yàlla yónni muy diine islaam. Laa nu faarixu bayna ahadin, laa nu faarixu bayna ahadin. Kon loolee yàlla yónnee muy islaam, loolu rek la ñu woote fii ci bâche bi, ci bërëb bi. Ñu ngi ko wootee wala boog ñu ngi ko wuy jee ci kilifa gu ñuy wax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Moom mu wax ne li ma yàlla yoor ci jottalik xayrul alamin, mu jox ko Serigne Touba mii jëwriñam fii ci Touba, mu yoor ma ko fii ci daaru, Ma yëkkati ko ci kaw, ku bëgg na ñëw jël, kanam la jëm, ku mu neex ak ku mu neexul. Loolu képp moo rogalaat ba egsi fii ci benn baraak. Cheikh Idrissa Diouf yëkkati ko ci kaw, wax ku mu neex na ñëw jël, wala boog ku bëgg na ñëw jël, waaye kanam la jëm, ku mu neex ak ku mu neexul. Loolee nag mooy lan? Wax nañ ko léegi ci njëlbeen wax ji. Loolee du lenn lu dul diine islaam, ndax dafa baax jullit ñi def taxaw seetlu ci ana lan mooy islaam. Islaam dafa wuute ak lu bari ak li ko ñu bari foog, ndax tey jamono dañoo nekk ci forme, nekk ci forme, nekk ci forme ba fond ba mujj réer wala mel ni lu réer. Te noonu la mës a baaxoo nag. Moo tax saa yu mësaan demee noonee, suñ borom tàggat ci jëmm yi kenn yónnee ngir mu ñëw leeral. Lu muy leeral mooy nit ñi li ñu war a topp dëggantaan lu mu doon. Ndax islaam kat baax nañu xam lan la, ndax mooy liñ ko foog organisation bi. Organisation baax na de, waaye duut ko. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, moom mi nga xam ne moo mujjee di xaatimul nabi wa imaamul mursalin, moo ñëw indaale tur wi, ci moom la kamaale mu woote islaam. Mu woote ko Makka laata gàddaay gi di ci 622, lu tolloog ci 13 at yoo xam ne ci benn baat képp la woon, muy da ngay wax xul waxal ashhadu, maa ngi seede, an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ku ko musaana wax dugg ci diine, ku ko musaana wax baat bi dugg nga ci diine. May wax ne ba tey baat boobu mooy dugal nit ci diine. Ay jullit nangul nañ ko ci, jaayante ci ak moom, mu ànd ci ak ñoom, ñuy dawal xare, di xare, di xare ba taxawal diine ji. Te julli amul, woor amul, natt asaka amul, dem Makka amul. Ñooñee ci lan lañ nekkoon? Ci liñ nekkoon mooy laa ilaha illa allahu, ndax Yàlla moo wax ne kalaami wa ana huwa, mooy sama kàddu waaye maa di moom. Laa ilaha illallah, jullit ñi wala doomu aadama yépp d'accord nañ ci ne moo gën ci lu nit di génne ci làmmiñam, moo ëpp doole lu dul moom. Bu njëloon àddina ak li ci biiram teg ci balance, ci benn plateau balance, jël baatu laa ilaha illallah teg ci beneen plateau balance, laa ilaha illallah daaneel ko. Li tax mu koy daaneel mooy secret bi mu àndal. Kon nit ñi nañ def attention ci li ñuy def, ndax maam Cheikh Ibra Fall daraan wax ne ah doom, defe ne ni ngay defee ni la te du na ba àgg dëpp wees naka pexe mat naa moytu. Pendant qu'il est temps la ku nekk ci ñun war a lijjanti dëggi-dëggi islam ba am ko téye ko, ndax ashhadu ay baati arab la. Gis nga la langue arabe bi nga xam ne moom la suñ borom utiliser pour véhiculer le message, dafa mujj dem ba doon kiraay, ndax bëri waa na lu lënt ci diine. Li ko waral mooy li ñu koy wax ci baati arab. Tey rek fi ma jullee di juma bi ne fiij miij, imam bi daa xutba bay ñaan, ci biir ñaan gi mu wax yaa ayyuha naas, yéen nit ñi, di ñu digal dee leen tudd Yàlla lu bëri, dee leen julli ci alayhi salaam. Mais li muy wax noonu ci baati arab, nit ñaa ngi naan amin, defe ne day ñaan, fekk ñaanul. Waaye li muy wax ci langue arabe la ñu ëpp ci ñi koy déglu déggul, ba defe nañ ne day ñaan, tax ñu naan amin. Kon langue arabe bi parfois day nekk obstacle, day nekk barrage.
Moo tax dafay baax ñu def itte ci gëstu ko ba mën koo dégg, ba bu ñu déggee message bi ci langue arabe ñu mën koo décortiquer ba xam ne message bi lii la, ñu dem ci message bi, loolooy njariñ. Ndax ashhadu day tekki maa ngi seede. Ashhadu maa ngi seede an laa ilaha illa allahu. Suñ taxawee ci firi baat bi, laa ilaha illa allahu lan lay tekki? Ne il n'y a d'existence que Dieu. Amul leneen lu am lu dul Yàlla, loolu la baat bi di firi. Waaye firiwul amul ku benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu gi di jariñ, ñàkk jaamu gi di lor bu dul allahu Yàlla, firiwul loolu. Li muy firi mooy amul leneen lu nekk lu dul Yàlla. Yàlla képp moo fi ne, da nga cee war a mat seede. Ndax Alxuraan dane wa ma shahidna illa bi ma alim na, seede loo xam. Olof wax seede loo fekke. Kon yow miy wax ne maa ngi seede ne Yàlla képp moo fi ne, suñ la fëggee ne la Yàlla mi ngay seede ne moo fi ne anamu, war nga koo mën a joxoñ. Soo ko mënta joxoñ day tekki matagoo ci seede. Soo ci matagul seede, kon yow sa jullit la ñuy laam-laame ndax mat na wala matul. Kon mu mel ni bari na ñu defe ne ñu ngi ci, fekk nekkaguñu ci. Bari na ñu defe ne ñu ngi ci, fekk nekkaguñu ci. Moo tax Yàlla ci boppam wax nañu ko ci xadisul xudsiyu ne ñu ana nan ngeen ma mën a bëgg a jaamoo te fekk njëkkul ngeen xam ma. Taarifooni xabla an taxbudooni wa in lan taarifooni fa kayfa taxbudooni. Yàlla jaaxle na ci jaamam bi jóg bëgg koo jaamu fekk njëkkul da koo xam. Xam Yàlla moo war a jiitu jaamu Yàlla. Xam Yàlla mooy islaam. Xam Yàlla ñu ngi koy amee ci baatu laa ilaha illa allahu. Faqat tudd gi su bëree mooy dem ba mujj muri kiiraay yi. Ndax laa ilaha illallah ki koy wax te di ko déglu, su ko déggee benn rek, su ko déggee ma day ubbeeku. Ndax da ngaa dàq lu dul Yàlla, saxal ko moom Yàlla. Kon moom mi sax moo fi ne, war ngaa mën a am possibilité wu démontrer son existence ci xam-xam bu leer bu sell. Du nekk te xel, du nekk looy làmbaatu, mais xam-xam bu leer ba nga xam ne loo fi gis ci kawnu bi di nga ko mën a tajjali, delloo ko ci cosaanam ba mu delluwaat ci kawnu ga wala boog ci ëwal ja. Ndax moom képp moo fi newoon wax ne kuntu kanzan maxfiyan lam uhraaf fa ahbabtu al uhraaf fa xalaqtu xalxan fa bihi yahrifooni. Dama fi nekkoon man képp di lenn, kenn xamuma, ba ma bëggee ñu xam ma ci laa amal mbindeef moo xam ne fa bihi ci moom yahrifooni lañ may xamee. Kon Yàlla moo fi nekkoon moom képp, jékki saasaa mu amal li mu amal, fan la ko jëlee? Ci boppam. Fan la ko def? Ci boppam. Kon ba moom képp moo fi ne, waaye soppi ak toxal ñoo am. Soppi ak toxal googee, soppi ak toxal googee moo waral bis jot nit xëy juddu yuuxu wala boog jooy. Respiration la. Première cri liir, jooyu liiru njëkk noyyi la. Noyyi day inspirer, dugal ngelaw mu déplier ses alvéoles pulmonaires, mu expirer. Expiration mooy doon yuuxu. Kon ngelaw li ci la dund gi di ñëwee. Ci amalug Yàlla gi fi mu ko jaar ci maqaama yépp 12 wala 13 ba nit xëy taxaw di ay jaaruwaay yoo xam ne da nga cee war a delluwaat, bu ci ne nga jaaraat ci ba delloowaat ko wala boog ba delloowaat buum ci boy boy ga. Kon nag loolu ñu ngi koy xamee ci baatu laa ilaha illa allahu. Ci la ñuy eggee ci Yàlla, ci la ñuy xamee Yàlla, ci la ñuy jaamoo Yàlla. Laa ilaha illallah ci la ñuy eggee ci Yàlla, ci la ñuy xamee Yàlla, ci la ñuy jaamoo Yàlla. Cheikh Moussa suñu sëriñ wax ñu ne laa ilaha illallah laa woote, moom laa joxe, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Kon woote bi mat naa def taxaw seetlu ndax Cheikh Moussa dañ koo topp ngir mu jàngal ñu Alxuraan wala déet. Déedéet, jàngoon nañ Alxuraan, góorgóorlu woon nañ ci ba xàmmee mbind mu ñuul, mën koo ijji di boole, góorgóorlu nab nab nabi ci yenn téere xam-xam ba am luñ ci xam.
Xamoon nañ ni ñuy julle ak ni ñuy woore, terewul ñu laxas wuyu ji Cheikh Moussa. Kon nag li mu woote lan la? Te da doon doy sëkk bisu tay bii, bisu tay bii ba waral ñu jàpp ko ci 20 fan yi la ci xewoon doyoon na sëkk sujet discussion. Nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk jamono tey ñu déglu taarix boobu, dégg ko te jàngee ci, def ci ay jàngat. Dañuy wax ne góor yàlla daa war di jàngat waaye warul di jàmbat, daa war di jàngat waaye warul di bëggee rek di ci yem. Ndax philosophie dañuy wax ne de l'étonnement, la philosophie n'a pas d'autres origines que l'étonnement. Li ñu war a étonné mooy kii nga xam ne tey moom la ñuy darajaale bis bi di 20 fan ci weeru koor, di suñu maam Cheikh Ibra Fall. Son comportement, sa vécu, maanaam doxalinam, dundam doy na étonnement, doyoon na étonnement. Ñu jaaree ci départ am ay questions yu ñuy laaj suñu bopp, suñ ci amee tontu baax na, suñ ko ci amul ñu dem ci ku ñu tane laaj mu tontu lu waral nangam ak nangam. Ndax dañoo wax ne Ibra Fall mooy baabul muridiina, baabu mooy bunt, mooy buntu yoonu murit. Yoonu murit taxaweewul ci moom. Sëñ bi woote na ko lu tolloog ren ba déwén, Ibra Fall di soog a ñëw ci kër gi. Bi ko Jibril di feeñu di ko wax bàyyil yar sak njaboot ci bind kese, waaye yar leen ci itte. Boobu Ibra Fall ñëwagul ci kër gi. Rabbi asaabaka, rabbi asaabaka bil himmati wala turabbi bi dars faqat. Alayhi salaam a ko feeñ wax ko loolu, deel yar sa njaboot ci itte. Mu taxawal yoon wi ci 27 fan ci weeru koor, tombe woon ak bisu laylatul xadri. Koor googu jeex ba koor ñëwaat, Ibra Fall egsi ci kër gi. Bisu tay bii dañuy wax ne ci lañ juboo ñoom ñaar, ci lañ juboo, ci lañ déggoo, waaye du bisu tay bi la fa ñëwoon. Wax nañu ci ñeenteeli fan wala ci ñetteel wala juróomeel ci la fa ñëw. Ci topp gu mu topp Adama Gueye ak Makhtar Touré noon ay taalibey sëriñ bi. Kon loolu sëriñ bi amoon na yeneen taalibe yu ñëwoon teg moom avant maam Cheikh di ñëw. Ndax noonu la ko taarix bi nettalee, daa ne ci kër sëriñ Makhtar Touré ak Adama Gueye romb ci dëkk bi, mu wax ne ndeem jigéen mooy am lu mu àndal ba ko gis xam ne kii am na lu mu àndal, sàkkantuma leeru yàlla. Yéen ñii ku leen gis xam ne leer a ngi ci yéen, fu ngeen bawoo? Ñooñu ne ko ci sëñ Bamba lañ bawoo. Mu ne kon meneen Bamba mu dul mii am na. Waxawanteeg ñoom, ñooñu dem, mu dugg tàggu sëriñam. Maanaam doxaliinu Ibra Fall moo war a nekk doxaliinu bépp murit, moo war a nekk doxaliinu bépp jullit bu bëgg njariñ ci diine. Muy na xam li la yëkkati, da ngay jàng ba denc réer. Ndax Ibra Fall daa jàngoon ba denc réer, xamoon na xabla ak baxda, moo taalif jasaawu sàkkoor laata moo ñëw ci sëriñ bi. Mës nay xibaar ak njébbaloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon am na fu mu tolloon ci diggam ak boroomam. Terewul mu xam ne daa war a wuti sëriñ Bamba. Sëriñ bi may seet li ma koy laaj bu may tontu du tijji téere. Tax na muy wër sëriñ Touba ci sëriñ si ñu koy léebal di ñu wax wër na ko ci mbëri, ko wër ci làmbi diine ji, ci làmb yi mooy làmbi diine ji. Mbër mu fekk ku mu ñu ne sëriñ nga, dina ñëw ci yow yëkkati la ba ci kaw, moo dina la laaj lu la kenn mësul laaj. Ndax booba dama bëgg a yegg ci yàlla kenn daaw ko dégg, te loola daan laaj. Soo ko waxul lu leer, fulla ju toll ni xam ne yow mënaloo ko dara, dala fay bàyyi uti keneen. Taalibe bu ne, jullit bu ne, pas-pas boobu, itte jooju ak fulla jooju la war a am. Xam ne jubluwaayam mooy boroomam, yàlla mi ko bind indi ko fi bàyyi ko fi, moo ko sant mu jaamu ko, waaye moo ko sant na ko xam, jaaree ko ci wasila soog a ñëw ci yàlla.
Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilatu wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Kon loolu ku ne daa war a góorgóorlu ba xam loolu, toll ci état d'esprit boobu. Kon mën nañ ko tëkkaleeg ñeenteelu nafsi bi di ayatuha nafsu mutmaina. Su tollee foofu nag xam ne Yàlla lay wut, waaye Yàlla mënu koo amee ci lu dul nit ni moom, ndax wasila dafa baax ñu xam ne mënul nekk lu dul nit ni yow, wala boog wasila bi lay jariñ, bi lay jox tawhid, bi lay jariñ, nit comme yow la war a ne. Nga wuti ko, soo demee ci sëriñ amu ko, amal fulaay ba ko fa dem ci keneen. Ndax léegi aada ji dafa dem ba mel ni ñun waa Daaru Xuddoos lañ, ndax sama waajur ca la newoon, moom waajuram ca la newoon, moom waajuram ca la newoon, kon ñun fa la ñuy ne. Mu mel ni loolu mooy aada ji, loolu la war a demee. Ñii waa Daaru Minam lañ, ñii waa Daaru, ainsi de suite. Man Tijaan laa wala man Xaadir laa wala man Laayeen laa, déedéet. Ku ne ci ñun moo war a lijjanti diggam ak boroomam ba xam ne Yàlla rek, moom Yàlla rek la war a def jubluwaay. Su ko defee nag, su ko utee ci sëriñ, sëriñ bi amu ko, na ko fa bàyyi dem ci keneen. Ibra Fall fu la jooju la amoon, moo tax mu bàyyi sëñ Maxtaar Ndumbe Maar seeti Sëriñ Touba, dugg ci kër gi ci 4 fan, wàqiyante ak sëriñ bi ba ci 20eelu fan ci lañ soog a déggoo, ci lañ soog a jaayante. Da ko laaj: dama bëgg a yegg ci Yàlla. Kon sëriñ, taalibe bu ne daa war a laaj sëriñam, su dee am na ko, dama bëgg a yegg ci Yàlla. Bu ñu jaawale sëriñ ji doom ci daara ji lu tolloog 10 at mënta boole alif ak baa, boole liir, duñ ko maasee mënu koo liir, dañuy xam ne kii njàng du deminam wala boo xelam neexul, dañ ko ciy génne yóbbu ci leneen, duñ ko fa bàyyi. Kazaalika suñ dugalee suñ doom mu jàng métier wala muy jàng école bëgg a def BFEM six fois, dañuy xam ne kii njàng du yëfam, dañ ko ciy génne. Kon ana lan moo tax ñu war a nekk ci kër sëriñu tarbiya ba romb 70 at te duñu am Yàlla te duñ fa jóge? Loolu du fulla. Ibra Fall defutoon noonu. Bi ko sëriñ bi ne Yàlla mi ngay seet, bu ñu xamoon fi mu nekk doo ñu fi fekk, Ibra Fall da ko ne dañoo topp tànk ba mu dugg ci sa kër, ñu wër ko gisuñu fu mu génnee, soo ñu ko génneelee ñu génn kër gi, ndax amuñ ci soxla ku dul Yàlla. Xoolal jooju mat ak jooju fulla. Ndax tey jii ñun am nañu sañ-sañu wax loolu suñuy sëriñ? Foofu la problème bi ne. Dafa mel ni dañoo am complexe ci sëriñ si nga xam ne dañuy woote Yàlla, ba duñu wax ñoom ñu wax lu dul ne at baat la ñuy gisee wala du ko mat, te tàllal loxo ma ñaanal la, te taalibe bi li ko war moom mi ngi koy def, mi ngi jur di tuddee sëriñ bi, su sëriñ bi wootee liggéey mi ngi ci, mi ngi jël alalam bi jox sëriñ bi, waaye ndax sëriñ moom li ko war mi ngi koy def? Defu ko ba noppi ñu bëgg a waye di toog fa bu ñàkk fayda. Ibra Fall mi nga xam ne moom lañ darajaal bis bi tey, fulla jamu amoon, képp kuy ut sëriñ moom nga war a am. Ba Sëriñ Touba xamee ne kii li muy wax lu mu xam la, da ko ko nangul, ñu jaayante. Sëriñ Touba ne ko li la koy may nangami ati daara la yoo xam ne fii ngay toog di xëye ko wàcc samay waaw, mbaar sax doo ko fi bëgg. Ibra Fall d'accord. Li Serigne Touba di jaay mooy Yàlla, lu mu koy jaayee mooy nafs, bakkanu doomu aadama. Bakkanu doomu aadama moom la Yàlla daan jar, ba tey moom lay jar. Ku bëgg a dem ci Yàlla, fala budda di nga xeex ak sa bakkan. Kallaa inna linsaana la yatghaa an ra'aahu istaghna. Doomu aadama dafa yomba beew. Ginnaaw bi mu yëgee alalam, il s'est rebellé. Alalam, richesse bi ko Yàlla jox, su ñu waxee alal, xel yu bari day dem tey ci des comptes en banque bien remplis, wala des biens immobiliers, wala des biens matériels yu ñu mën a gis. Fekk alal jéggi na loolu. Am na ku Yàlla baaxewul loolu te baaxe na ko alal. Alal ji ñu Yàlla baaxe kenn ku ne ci ñun mooy njaboot gi la Yàlla booleel te mënuñu laa moy. Muy say cër, muy dund d'abord. La vie humaine, elle est chère. Te li Wolof di wax rek, su beneen soxla amee rek, wér dafa am. Kon nit imagineel su dund amul, ana lan lay tal? Yàlla mi ñu dund, xottil ñu ay bët ñu ci gis, ubbil ñu ay nopp ñu ciy dégg, Harmoniser ñu ay tànk ñu ciy dox, ubbil ñu ay loxo ñu ciy jëfandiku, mën koo lem koo banque, mën a toog, mën a tëdd, mën a tëddee wet, mën a jaaxaan, mën a defeenu. Bëri na bindeef yi mu bind te mënuñu yooyu, amuñu boobu privilège. Kon Yàlla mi ñu jox loolu, seetal alal jooju. Ku baax ki da koy wax ci lu mel nii lu amoon Medina, mu ne xoolal diggante xef ak xippi ni muy nuróolu élémentaire. Ku nekk ci ñun rek bu defee expérience bi rek, xool bañ a xef pendant 2 minutes, mu xool, day mel ni lam doon gis bokkul. Ki ñu yombalal xef ak xippi, téel ñu ruu gi, téel ñu poids bi ba ñu mën a dem ak a dikk, borom baax kooku war nañ ko bàyyi xel te xam ne caaxaan taxul mu indi ñu. Lu leer la ñu indee pour un objectif bien déterminé. Alal ji ñu Yàlla jox waruñu ko cee moy. Suñuy tànk waruñu cee dox lu dul lu nekk lu Yàlla gërëm. Suñuy nopp noonu, suñuy gët noonu, suñuy bakkan noonu, suñu làmmiñ noonu. Loolu ñun ñëpp ñu bokk yam. War nañ góorgóorlu ba alal ji ñu Yàlla jox bañ ñoo beewloo. Waxuma les biens matériels. Nga gis ne góor Yàlla yi tey li daara yëpp di jooy wala boog jooy wala boog li ñuy jàmbat ci daara yëpp benn la. Bu njëkkaan ni ko Cheikh Serigne waxee léegi, dañuy am problème mu fay néegu 7500. Da ngay am problème ñu ne daara bi yëmbal la, doo am paas, da nga koy jaayante dox dem doxaat ñëw. Ñu ne la daara bi Géejawaay la, nga jóge benn baraak dox dem doxaat ñëw. Jóge Géejawaay dem Jàmmalaay, jóge Géejawaay dem Caaroy, dox dem doxaat ñëw. Tey jamono di dox, jamono di dox boo waxuma la paas, mais am nañ ay waruwaay, waaye mu mel ni dañoo bëgg a yaafus. Dañ ñuy invité ñaar cant sax ñaari bis yu tegaloo, mu bëgg ne non, affaire dafa xaw a non, vraiment cant yi daal dañoo bari, daayira dañoo nangam, ñëw def flash dem sa yoon. Pour dajale góor Yàlla yi daayira dimanche am la nga bëggoon sax day jafe. Ba boo moytul sax sëriñ bi mooy topp ci ginnaaw gaa yi di neexal ak a xuppee ko def yëf pour gaa yi mën a ñëw. Kon loolu nañ ko moytu. Waar wi amul wàcc. Maa ngi koy wax samedi rek, suñu benn wéyjur wu góor boo xam ne romb na 70 ans, ay bëtam muuru, ñuy def lu mel nii, yërëm ko wala boog dawal yërmande ci jëmmam, ne duñ ko ko wax, mu lëñ bët ko ba xam ko. Woo Cheikh Aliou ne ko ah, bis bi kat daa mel ni jege si na, lu tax waxoo ma ko? Cheikh Aliou ne ko dañ la doon xaw a mu ne Cheikh Aliou, liggéeyal Yàlla amul wàcc, liggéeyal Yàlla amul wàcc. Soxnaam la àndam mu womal ko ñëw ci bis bi. Kon loolu ñun nañ ci jàngat te xam ne liggéey bi xëy la waaye amul wàcc. Wàcc mooy bis buñ boolee ñaari takk tànk takk, ñaari loxo takk, tànk yi jiitu, wàcc na liggéey. Noonu sax la olof di wax. Kon liggéey bi nañ ci ne fexe defaru dëgg ak njub, yeewu. Gis nga Yàlla Ibra Faal doy nañu tegtal, jegewul dof, jegewut ko sax ràññee. Da doon wax ne ràññi su ma bellee, belli su ma ràññee, su ma bellee ràññee. Lay yi moo daan def loolu, su bellee ràññee. Kon nañu ràññee Yàlla te xam ne Yàlla fowut foluwut, daf ñoo jaamuloo. Cheikh Moussa mi ñu woo lu leer la ñu wax. Sëriñ Tuubaa ma ci doy, liggéey moom maye ko ci doy, waaye jaamu Yàlla laa ilaha illallah. Jaamu Yàlla mi ngi ci baatu laa ilaha illa allahu, te lu yomb a prouvé la. Moom la alayhi salaam woowoon bépp mbindeef yaalal kitaab taala ala kalimaat saawun baynaa wa baynakum. Ñi yor téere yépp woo naa leen ci benn baat, wax na ne man ak ñi ma jiitu woon amul lu gën doon génne ci suñu làmmiñ laa ilaha illallah. Wa afdalu maa xultu fil maraami kalimatu saadat islaam leen Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalik. Bu leen noonoo koo leen gis làmmiñam di tudd baatu laa ilaha illallah. Li ko waral mooy laa ilaha illallah amul jamono booy ne wala tolluwaay booy ne ba doo ko mën a wax. Kon nañ ci sax, nañ ci sax te xam ne fa la njariñ li ne. Te ñun ñi wuy ji Yàlla, li Musaa Ka wax ci olofal bi, nañ fexe ba bam bañ ñoo dal. Ndax dafa wax ne Serigne Touba di maanaam dex ku dem duy dëgg la, njariñ la gu fees dell guy jariñ àddina bi yëpp sur tous les plans. Waaye ku soobu ne mes su génnee xam boroomam. Kon nag nañu xool ndax soobu nañu wala déet. Yow miy dégg kàddu gi di wuyoo murit, soo sooboo xam nga, soo soobul xam nga. Waaye ku soobu nag soobu rek doyul, waaye da ngay soobu pare war ne mes. Ndax ñun ñi soobu ne nañ mes, ndax jeex nañ ci Yàlla. Dañoo war a jeex ci aji des gi, jeex ci Yàlla. Yàlla mooy aji des. Noonu la ko Sëñ Tuuba misaalee, wax ne foofu boo fa tollee ak saa loolu ñuy wax dee dee dañ ci yow. Ni mu valable woon ci sëriñ bi la valable ci kulli góor Yàlla. Jeex gi ñuy jeex ci Yàlla, ndax ubbi gu ñu ubbi ñu xam ne ndeke Yàlla képp moo fi ne, amul leneen lu fi ne. Ndax kon dinaa gis jëwriñ Assane di am benn xarama Yàlla ci moom? Ndax Cheikh Assane dina ma woo ci lenn may am lenn lu ma ci laam-laame? Su fekkee je me vois à travers lui, man ak moom lenn la, seetu la. Su ma ko yàqee sama bopp laa yàq, su ma ko bëggee sama bopp laa bëgg, su ma ko defee lu ma ko mën def sama bopp laa ko def. Foofu bu ñu fa eggee hakk saa mbaax la ñuy dégager, te foofu la ñu Cheikh Moussa woo. Daf ñu woo ci bañ a tooñ, ci bañ a fayu, waaye bañ a xëccoo. Tooñ moom wax dëgg Yàlla ki dul góor Yàlla sax waru ko. Bu ñu fayu, ndax kuy fayu du mucc wala boog du të. Léegi nag loolu ñoo ngi koy répété, waaye nag ndax intérioriser nañ ko suñ dund. Góor Yàlla bu ci ne na xool ci boppam, ndax amul xaarma Yàlla ak kenn, ndax sàkkalul boppam frontière ci kër gi. Su ko defee rek mooy dese na dégg Cheikh Moussa. Góor Yàlla du fayu, même buñ la tooñee, ki la tooñ amaana xelam moo toll foofu tey, tane ko, tane ko, xëcc ko yow ci maqaama bu baax bi, xëcc ko yow ci ngëneel, xëcc ko ci mbaax, mais bul nangu mucc mu lay xëcc ci leneen. Góor Yàlla du defante, góor Yàlla du am frontière ci kenn. Sàkkantuma nag xëccoo, kuy xëccoo du noppalu. Xëccoo nag moom wax dëgg Yàlla ku fa ne day tekki na yow kon wax dëgg Yàlla war ngaa liggéeyaat, war ngaa góorgóorluwaat, war nañ laa sóobaat, war nañ laa tarbiyawaat. Donte sang nga station boo mën di occupé nga nekk ci fayantoo dese nga, ndax yow yaa ngi fi ba tey. Ñu lay def mu lay metti, ñu lay wax mu lay naqari, ngay gis mu lay naqari, te yow moomu fi ne yaa war joxe sa bopp, ñu teel la sa bopp, nangul la ko, jox la Yàlla, nga téye Yàlla. Yàlla du defante, Yàlla du fayantoo, Yàlla ku baax la, Yàlla ku bëgg nit ñi la, Yàlla mbaax képp la am, amul leneen. Yàlla amul lu bon, amul safaan. L'absence du bien mooy tiri, mooy nekk bon. Fu mbaax newul rek la bon di feeñ, fu leer newul képp la lëndëm di feeñ. Kon nag góor Yàlla bu ciy fayantoo suñu bopp lañ ciy njëkk a soññ. Xamal ne war ngaa liggéeyaat, war ngaa liggéeyaat sa bopp bu baax, war ngaa sikkaraat bu baax. Dafa mel ni kon ci nafsu amaara bisu bi ngay toll, nga xam ne mooy bu suufee bee suufee suufee, nga xam ne Cheikh Abdou Khadre Jeylaani wax na ne boobu rek bu koy tarbiya, boobu rek bu koy tarbiya 70 000 laa ilaha illallah par jour nga war di wax. Kon nag loolu ku fa toll war ngaa sikar, sikar su bari ba tuer ce moi là, ce moi intérieur bi lay woon sa bopp, nga defee ne yow la, yaa ëpp daraja sëñ ji bi, yaa ëpp daraja diw ak diw, wala sëñ ji bi mi su ma nuyoo te eggul suuf, wala nangam ak sangam. Boo tollee foofu rek mooy war ngaa liggéeyaat. Tànk jàppoo ne yaa war a gën a suufe ñëpp, yaa gën a suufe ñëpp, yaa war a lal tapi bi ñu dox sa kaw jàll, dese nga ak koo mën a doon. Konoon nañ ci def taxaw seetlu te xam ne foofu la loolu bu ñu ko liggéeyee lii nii dootul metti ci kenn. Ndax kon bisu 20 fan bi bisu Cheikh Moussa lay doon ci Ndakaaru. Ni ñuy sotee 3 fan yi di ko sotee leneen ak leneen, noonu lañ koy sotee, te loolu mooy li war a am. Cheikh Moussa dane góor Yàlla, góor Yàlla mooy mbokkam. Fu góor Yàlla fekk moroomam na ko dooleel, te doole du bañal boroom. Kon loolu kàddu yu Cheikh Moussa yi dañ ko teg suñ kanam, def ko référence, ne ko dand ni mu dandee woon moom sëriñam di Sëriñ Touba. Tànk ba bar na gaaw na, Tànk ba bar na gaaw na, waaye fexe fas naa yéene fu mu tegee ma teg. Moom Cheikh Moussa tànkam bar na gaaw na, waaye ñun nañu góor-góor ba fu mu tegee rek ñu teg. Ki nga xam ne da daan bay ay toolam, yàpp ko ci ay saret wër di ko maye, bay toolam ba dara desul lu dul góob wala boog jariñoo ko, mu bàyyee ko jëmmi Yàlla yi ne ci aalam bi war a jël seen wàll. Nga xam ne bu daan xéewlu ba li ciy wadd noonu, soxna yi ñëw ba koo bale, mu ne leen déedéet, am na ñu ko war a jëfandikoo. Kooku di bàyyi xel yeneen mbindeef yi nga xam ne duñ nit, sàkkantuma nit. Yëg gu mu yëg xam-xam bii, xam ne mooy ngën ngi yóbbal ëllëg. Sëriñ Tuubaa wax nañu ko ci Masaalik, ci buntu tasawuf bi. Xam-xam bii Cheikh Moussa tàllal ñu mooy ngën ngi yóbbal ëllëg. Mu xam ko, téye ko, di seet nan la koy liggéeyee ba tasaare ko. Waaye kii ya bëri yërmande. Mu jaral ko mu replier wu sur lui-même ay at yu baree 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 bari, mu gàddaay ay këram, gàddaay ay tuut tànkam, gàddaay ay soxnaam ngir liggéeye xam-xam bi ba mën ko tasaare. Borom baax, nañ teg kooku bët. Xam-xam bi Sëñ Tuubaa wax na ne mooy ngën ngi yóbbal ëllëg. Xultu fajilu jaa iloo za zamani hilma tasawuf fa xayr ahmalo is jaa iloo bi kawnihi sabila li xadaratillaahi wa xaaboo jila is jaa iloo bi kawnihi xayru xoloom yawma taqabuli isal xawdu. Ba bunt bi jeex. Xam-xam bii nga xam ne Sëñ Tuubaa ne maasu jamono réere nañ ne xam-xam bi mi ngi fii, te mooy yoon wi nga xam ne mooy yóbbu nit ki wala jaam bi ba ci keppaaru Yàlla, te mooy ngën ngi yóbbal ëllëg keroog bisu yowmal xiyaam, bisu fayantu bor ba. Cheikh Moussa liggéeye ko, liggéeye ko ba am sañ-sañu tasaare ko, yombalal ñu ko ba ñun ñu jot ci. Nañu góorgóorlu ba Cheikh Moussa bañ ñoo gën a gore. Même bu ñu gënee gore it, nañu góorgóorlu ba nam ko doon tàllalee ñu koy tàllalee, ba nam ci defaroo ñu defaroo ci nu ko raw. Mën naa ne ndax ngëneel ak mbaax Yàlla jagleelu ko ñu njëkk ña bàyyi ñi des. Sëñ Tuubaa wax nañu ko ci Masaalik: wala taxsis xat la rabin fat ala bi si taqadumi fa xat fa tajala. Bu leen jël baax ak ngëneel jagleel ko ñu njëkk ña, kon yéen ngeen perte. Ndax bëriwaana lu yomb góor Yàlla tey lu jafe woon góor Yàlla yi démb. Kon nañ am itte ju kawe, baax, baaxal suñu bopp, tudd Yàlla ba set wecc, Yàlla ji ñuy àndal, ndax Yàlla moo ñu ne wa huwa maakum ayna maa kuntum, fu ngeen ne maa ngi nekk ak yéen. Mi ngi ci suñu biir, moo ñu jox dund. Nañ ko sellal ba mu ball ball génne mbaax, ba nga xam ne ku ñu jege, ku ñu saafonteel, dootoo ñu mën a muñ, te Yàlla rek tax, te ñu bañ ci gis suñu bopp. Waaye nañ ko tàllal jaam Yàlla yi ci gën ngaa rafet tàllalin. Looloo waral ñuy góorgóorlu ci ñoom li nga xam ne loolu lañ teg bët, waaye xam nañ ne islaam jéggi na loolu. Waaye nit ki boo ko bëggee jariñ, ak saa da nga koy fekk fa mu ne, da nga koy fekk fa mu ne, ne fa ak moom, ne fa ak moom, ba yëgal ko ne am na feneen fu dul fii, mu mun laa topp yóbbu la feneen. Ah, moo tax jalaal ji ak saa dina baax, waaye léeg-léeg jamaal ji da ciy baax, ndax mooy yërmande lay doon ci jaam ñi. Nañ am yërmande ci jaam Yàlla yi, ci tàll xam-xam bi ca la ñu jàpp, defe ne loolu la ñu nekk cee ndoog ñoom, ba ñu xam ne dàq ñu ko, ñoo leen ko dàq sax. Waaye nag ñu wax leen, waaw, nekk gi bu mu nëbb mukk nag dëgg gi. Waaw, buñ bëgg a jubóog ñoom, buñ bëgg a déggoog ñoom, buñ bañ ku ñu weddi ba tax ñu bàyyi leen a wax Yàlla, dañ koy xam, dañ ci àgg, dañ koy gis. Ku ko xamul deew la tere dem sawara. Xam-xam bi ku mu tàbbil ci yow deew tere dem sawara. Te wax dëgg Yàlla, ku yéene nit jàmm yéene ko ko, moo waral tàllal bi. Kon nag nañ defaraat toogaay, ni ko Seydi di waxee, dëgg la ak njub. Islaam dëgg la ak njub. Dëgg mooy Yàlla, xam nañ ko, waaye du jeex. Bunt boo ci xam tey, am na beneen bu lay xaar ëllëg. Sëñ Tuubaa dañoo wax ne géej moo gën a xóot géej. Kasfuna asraarahu laysa yali huna li kawni siri bahran ami. Faman yurid kasfa lizi tadamana yu talixu dunya talaxa bay naa. Képp ku ko bëgg, mu ne da ngay fase àdduna, fase gu biir. Kon àddina mooy mirage bi nga xam ne kiiraay gi nga xam ne mooy dox diggante jaam beek boroomam.
Ndax ku ci ne la la tere dox ci Yàlla, boo xoolee ba ci biir àddina képp la. Avenir mooy jéem a préserver, am njàng mooy jéem a sauvegarder, ay soxna wala ay nangam ak nangam, wala yaay jooy bañ a ñàkk a déggool, wala waajur wooyu ñàkk a déggool. Kon nag xam-xam bi ci fase àddina lañ koy amee. Fase àddina nag bokkul ak ñàkk koo jekku. Ku ko jekku moo ko mën a fase. Sama waa ji day wax ne du ñu fase jeeg buñ takkul, te wax na dëgg. Ku takkul àddina mënoo koo fase. Kon nag nañ ko ut ba am ko mu yam suñuy loxo. Fase gi mooy donte ay immeuble nga yor, donte ay 4x4 yu dul jeex nga yor, saa ñu wootee lu mel nii na nga ci teew te na nga ne ci liggéey bi di sikkar, tudd Yàlla sikkaran wa kasiran, waaye tàllal mission bi. Kon nag Sëñ Tuubaa nee na ku ko bëgg am da ngay fase àddina, ku fasewul àddina doo ko am. Bal annahu tunaalu bil muqaabala wa bil musaafaati la mujaadala. Ñoo ngi koy amee ci jegeñante ak ñi ko am, muy les privilégiés. Tunaalu bi taslimin ba bunt bi jeex. Mu ne ñoo ngi koy amee ci jébbalu, waaye dee su ko amee ci werante ak diingat gaa yi ko am. Yaa ngi koy amee ci jegeyante. Xam-xam la bu ñuy xamle de bouche à oreille, dañ la koy wax nga dégg, kenn du ko bind ci benn téere ba ku jóg jot ci. Kon nag xam-xam boobu moom la Yàlla mës a yónni ku mës a yónni. Xam-xam boobu moom la Yàlla mës a yónni bépp yonent. Ñu ne ginnaaw yonent yi keneen dootul ñëw di ko tudd, waaye al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo leen di donn, ndax yonent du lenn lu dul xam-xam. Boroom xam-xam yi nag li ñu donnoo yonent yi, alayhi salaam commerçant la woon, du ci commerce. Isa charpentier la woon, du ci métier bi. Moussa berger la woon, du ci loolu. Liñ leen di donnee mooy liñ daan def ci seeni taalibe. Alayhi salaam Yàlla da ko ne inna lazina yubaayihunaka innama yubaayihuna laahu yadullaahi fawqa aydihim. Ñi jaayanteeg yow du yow lañ jaayanteel, man Yàlla lañ jaayanteel, ndax sama loxo laa teg sa kaw loxo. Kon jaayante yàgg na fi. Sëñ Tuubaa wax ñu ne waxaaniyal baaxi bihi subóora tijaarati la deexi lan taboora. Man Bamba li may jaay du lamb. Yaa ahlal bari, yaa ahlal bari, ujjooli bari bari say. Yéen waa géej gi, yéen ñi jàng ba yey téere yi, yéen waa jéeri, yéen ñi jàngul dara, wuyu si leen moom yóbbu leen ci géej gi, dëggantaanu géej gi. Kon dafa baax ñu xam ne jàng taxut a xam Yàlla, ñàkk a jàng terewul am lenn ci diine. Bu jàng nekk kiiraay baax na nag, ku ko mën a def na nga ko def, ndax dina mën a layal, dina mën a leeral. Waaye ñàkk a jàng terewul egg fenn. Ci misaal bi mooy alayhi salaam mi nga xam ne moo incarné tur wi, nabiyul ummi la woon. Soo ko bindalee turam ci langue arabe mënu koo liir. Kon ndax njàng la. Bi ko Jibril fekkee xaaru xiraa ne ko iqra, jàngal, da ko ne mënumaa jàng. Kon ngalawaay bu ñu wëlbatiwaat yëfi tey bëgg ko yamale ci jàng. Ba tey boo mënul tari Baqara ba naasi wala wax aaya nangam ak sàngam, ñiy tuddee boroom xam-xam dañuy wax nanguluñ la. Ba tey ci murit gi, ndax ci lañ juddu yaru ci, dangay gis ne tey daanaka ci jàng lañ ko def. Dañuy woy rek, jàng rek ak sol yére. Du loolu. Murit gi dëgg mooy li Ibra Fall laajoon, bëgg a yegg ci Yàlla mooy def nit murit. Ndax iraada ci la murit jógee. Iraada mooy nameel. Murit mooy ki namm. Namm lan? Dem ci Yàlla. Sëñ Tuubaa minallaahi la wax, ilallaahi, ci Yàlla laa jóge, fa laay dem. Ay na muridulaahi, ku bëgg a dem na ñëw ñu dem. Kon ku wuy Sëriñ Tuubaa na nga xam ne da nga koo wuyu ngir dem ci Yàlla. Waaye ku wuyu ji Alaaji Maalik na nga xam ne da nga koo wuyu ngir dem ci Yàlla. Ku wuyu ji Baay Laay wala Limaamu wala Abdou Xaar Jelaane wala Baay Ñas, dem ci Yàlla la tax a jóg. Ndax Limaamu dane ah yaa masaral jinni wal insi ajibo daa ilaahi inni rasula ilaykum jamian. Sëriñ Tuubaa wax ñu ci Masaalik fa kullu wirdin yuridu murida li hadratilaahi walan yahida. Wird bu murid bi mën a jël, wird bu murid bi mën a jël, wird bu murid bi mën a jël, Sëriñ Tuubaa mu ne na nga xam ne dara duy tey borom wird wa lu dul wommat murid bi ba ci pay Yàlla bi. Sawaa'un intama ilal jinaani, moo xam nga jëlee ko ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wala Abdou Khadre Jeylaani aw li siwaahuma min al ixtaab iskulum xat ala sawaabi.
Moo xam nga jëlee ko ci Abdou Khadre Jeylaane wala Ahmed Tidiane wala kenn ci gaa yi mel ni ñoom. Mu ne ndax ñoom ñëpp ci njub gu wér lañ nekkoon. Mu ne kon yow murit bi, na nga moytu ci sa diir gi dund ngay ŋàññ kenn ci gaa yooyu. Kon yow mi Tidiane, na nga xam ne li war murit moo la war, mooy da ngaa war a yegg ci Yàlla. Foo ko mën a amee, bu dee foofa baax na. Wird kenn du ko ñaan, maye loo moom. Ku moom wird bi ba koy maye? Wird dañ koy jël, kenn du ko ñaan. Wird woo jël, ittey borom wird ba mooy yóbbu la ci keppaaru Yàlla. Kon soo eggul ci keppaaru Yàlla gi, na nga xam ne objectif ba atteindre ko. Tariixa yoon la, yoon kenn du ci dëkk, kenn du ci tabax. Yoon wii ku ci tabaxoon kër tey, balaa yàgg des ko su ñëw taxaw arrêté la. Tali bii di yoon, ku ci mbaar balaa yàgg oto yi fël la. Yoon kenn du ci dëkk. Tiijaan laa ala abat taalibe laay ne déedéet, kii sàkku bis dafa war a jot mu am. Murit laa ila abat taalibe laay ne déedéet, kii sàkku bis dafa war a jot mu ñëw am. Kon dafa baax ñi nekk ci tarixa xam ne tarixa li ko wundu mooy la alayhi salaam daan xamal gaaña. Te Serigne Touba wax ñu ne kenn du ko bind ci téere. Xam-xam la boo xam ne jàng du ko maye. Ce n'est pas une connaissance livresque. Jàngal téere yépp, jàngal Saalihin, jàngal Buxaari, jàngal Asanul Basri, jàngal Risaala, jàngal téere yépp, taxul nga egg ci Yàlla. Jullil suba ngoon, guddeeg bëccëg, ba nga juddoo ba keroog ngay faatu, taxul nga egg ci Yàlla. Yàlla boo ko bëggee xam, da ngay laxas uti ci ku ko xam. Sëñ Modou Diop Paxa wax nañu ne ba muy jaayanteeg sëñ bi, lu dul ku dul sëñ bi mënoo ko ci fiq. Li tax mu laxas ñëw jaayanteeg sëñ bi, xaali ma Jaxate kala ma ñaaw si la mu kaang mu siiw ma daara la yoroon ni Maamor Anta Sali yoree woon daara. Li tax ñu laxas ñëw jaayanteeg sëriñ bi mooy xam-xam boo xam ne dee su ko xamee ci jàng ak jàngale, waaye yaa ngi koy xamee ci topp ku ko am ba suñu borom baaxee la ko. Kon nag xam-xam boobu lañ topp, moom la Seydi tàllal fii. Kon ku sóobu ne mes bu génnee xam boroomam, waaye ku sóobu ti aw ci yoonam wa feesal ci ay leeram ba faf di duyal moroomam. Kon seexal warul jeex. Professeur boo gis élève la woon, maître boo gis élève la woon, patron boo gis apprenti la woon, borom kër boo gis surga la woon. Kon ne ci yoon ila abat amul. Serigne Touba daawul def noonu. Ku ko mësaana topp ba mu pare ci yow, soo delloo ci say mbokk yaay doon say seen sëriñ. Lu tax léegi ñu bëgg koo bàyyi? Taalibe yi bu ñu waye di ku sóobu te aw ci yoonam ba feesal ci ay leeram ba faf di duyal moromam. Ku sàggan nag di nga sànku faw, di nga lap, doo duy, doo set, doo setal te doo xam boromam. Nañ ci moytu, nañ ko moytu, sàggan baaxul. Mu ne nag yow mi soobug dex, na nga xam ndox dof bi yeewul. Moussa Ka murid la doon waxal de. Yow mi soobu dex, yow mi soobu ci xam-xam bi, mu ne na nga xam ndox, na nga xam Yàlla, dof bi yeewul. Cheikh Moussa dane sëriñ Touba ma ci doy. Dëgg la, mooy sëriñam. Waaye dane ku mbaarul asamaan si, laloo suuf si, doxaloo noor ak nawet, doxaloo góor ak jigéen, defuñu la ngay boroom. Sëriñ bi la ubbi ci Yàlla, dimbali na la, defal na la loo mënul woon ci yow, amoo fayam, waaye du sa borom de, yéen a bokk boroom. Li fekk la ngeen jaayante woon, la nga gisoon ci moom ba doyloo ko ba jaayante ak moom, mi ngi ci toppal. Waaye bis bu la bëggee laxas jëmale feneen, amal way gu toll ni wormaal ko, waaye doxal ci Yàlla yow. Naxa yi dafa bëri, naxa yi dafa bari. Ku nekk ci ñun am nga bunt ci Yàlla. Teel fonkal te xam ne mooy sa liggéeyukaay. Miir la nga yor bal, noo dóoree noonu lay ñëwee. Bu ñu kenn lëëree wala meebee, laa ilaha illallah mooy sang bi, laa ilaha illallah mooy buum gi ñu Yàlla jàppaloo. Wax tax si moo bi hablillahi jamihan wala tafaraxu la ñu Yàlla wax. Mooy buum gi, ñoo ci bokk yam. Nga nekk miftaahu salaam wala nga nekk ixlaas wala nga nekk masakul huda, ñoo ci yam. Laa ilaha illallah moo ñu boole. Waaye ku nekk ci yow daa am foo ko fa fëggee.
Ndax yàggoon nañ fi ne fi xam baat bi mën koo bind di ko wax taxul ñu yëg ci dara. Kon ki ñu Yàlla booleel ñu jës bu ñu wala mu jës bu ñu ñu dem ci moom, ñu jaayanteeg moom, mu jox ñu baat bi, tëj loo ñu suñuy juróom-ñaari buntu safara, ñu fexe koo tëj, mu jox ñu kalimatul saadul islam di miftaahul janna di laa ilaha illallah, ñu téye ko di ko sikar di ko sikar di ko sikar ba bis ñëw mu dugal ñu maqaama Ibrahima. Kooku mooy suñu sëriñ. Ku nekk ci yow am na fu mu feeñee ci yow. Cheikh Moussa la, mais mun naa nekk Cheikh Assane ci man, nekk Cheikh Camara, Omar Camara ci jëwriñ ji baa keneen. Ku la Yàlla booleel tee ko, bu la ko kenn xeebloo, soo ko defee dóor nga sa loxo ci ëkk. Ndax Yàlla ci boppam moo bëgg nit ku reconnaissant, Yàlla moo bëgg gratitude. Inna adaynaahu sabila ima shairan wa ima kaforan. Et kóllëre dafa baax. Waxuma la sax suñ digganteeg suñu sëriñ sii, mais képp ku ñu seqal ci àddina waruñu koo wor. Moo xam collègue la de travail, moo xam soxna la, moo xam borom kër, moo xam doom, moo xam lu mu mën di doon, góor Yàlla du wor. Baaxul, nañ ko moytu. Bàyyi sa bunt dem di ci beneen bunt, da ngay mel ni kuy bind ci ndox, booy pare muy effacé wu. Téye sa bunt nag terewulaa téye keneen, terewulaa jaxasoo keneen, terewulaa dund lu la neex. Waaye nag na nga am fulla ba sa bunt ci Yàlla, ku la ko bëgg a bàyyiloo amal fulay bañ ko. Ku ne ci ñun te téye buntam, xam ne mooy jaaruwaayam, ormaal ko. Ci ne du suñu boroom, mais ñoo bokk boroom. Ni ñu waree amee fulla ju toll ni du ñu war a meeb yóbbu ci lenn lu neexul Yàlla, noonu la ñu war a amee fulla ak mat ju toll ni am reconnaissance. Ndax kat su dul woon ak moom làmbaay ñaaw, loolu ko Wolof di waxee. Kon nag nañ yeewu, yow mi soobu dex na nga xam ndox dof bi yeewul, ndax fiiri dañoo bari. Firnde gi mooy li ñu Cheikh Moussa wax, gajj naa ngeer mi sëriñ si làqu woon seeni taalibe, kaay leen ma xamal leen Yàlla te muy dëgg am de. Ngeer boo ko gajjee nu muy defaat bu yàggee day jebbi, day ñëwaat. Fiir yaa ngi fi di fiir ak xam lool looy dajalee kat korkoral. Anyway, war nañ góorgóorlu ba ñun lu ñu waaye gën a bëgg ñu bokkook loolu te bëgg Yàlla. Waaye nag nañ am fulla suñ bopp. Gis nga xam-xam bi fulla ak fit moo koy doxal, te loolu kenn du ko utal kenn. Góor Yàlla bu ci ne war na dox ci boppam ba mu mat sëkk ci moom, mu xam ne war na warmaal ñëpp, war na warmaal kullu shay'un. Waaye nag na am fulla ju toll ni li mu war a ne na ci ne. Tudd Yàlla gu amul àpp, tudd Yàlla gu amul àpp, lépp luy lu baax suñu alal la. Bu ñu kenn bàyyiloo lépp lu baax. Waaye nag Cheikh Moussa mooy suñu sëriñ. Bu ñu fëkk jëf, fëkk jëf mooy Cheikh Moussa fekk ñu xiiba noonu, ñu amoon maras wala kwashiorkor, malnutrition, mu tàllal ñu leer gi, ñu namp ba suur këll, war a wëlbatiku bëgg a joxoñ keneen. Loolu bu ñu dal, ni ñu war a amee fulla ba waru ñoo dal suñu jógee suñu bunt, noonu la ñu war a amee mat ba loolu bañ ñoo dal. Ndax bu du woon Cheikh Moussa, mën nañoo mexe maxe kër ci yoon wi de, te xam-xam bi kon duñ ko laal. Kon nag Cheikh Moussa Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaye Yàlla ñun nañu góorgóorlu sax ci, sax ci lii Cheikh Moussa dane su sañoon buntu kër bu ne, buntu kër bu ne dafay am. Kon nag daara ji ay daara la war a jur, daara ji ay daara la war a jur, daara ji ay daara lay war a jur. Yaatal la. Kon nag nañ yaatal. Yàlla dafa yaatu, bu ko kenn xatal. Ku ko bëgg xatal xel si ngaa sonn. Jamono jii nag jamono Cheikh Moussa la. Xuloo wala boog jubóo ki fégal su la taxee bëgg a déggoo ki aye, xaw ma xuloo ki aye, waaw noonu la, xuloo ki aye su taxee nga bëgg a déggoo ki fégal, boo tuddoo añ de. Kon nag ay Cheikh Moussa lañ ne, moo ko ñeme, moo ci xuus, moo ko tàllal, moo ñu ko yombalal.
Maa ngi koy waxtaanee sama waa ji bu yàggul di wax ne xam-xam bi su ko Cheikh Moussa jaayee woon la mu daan jar, amaana ñun duñ ci jot, amaana buñ ci jotul, ndax fii la ñu fekk ci Ndakaaru, ñu nekk suñuy liggéey, nekk suñu njàng, nekk au lycée di def première wala seconde, suñu laxasaay la woon ñu laxasaayu, njàng ma day daj. Amaana kon duñ def loolu. Te boobu mi ñu fekk ci ay at yoo xam ne maturité bi sax léegi amuñu ko woon. Moo tax yombalal nañu ko. Dafa wax ne xam-xam bi da koo mayee, waaye barke bi da koo jaay. Kon nag yombalal gum ñu ko yombalal, bu mu tax ñu bañ koo téye niñ ko war a téye. Li ma leen jox, dugg leen ak moom fu leen neex, tàllal leen ko fu leen neex. Ku yorul li ngeen yor, li ngeen yor a gën li mu yor. Kon ñun gënuñ kenn, mais li ñu yor moo gën lu keneen yor lu dul moom. Kon nag li ñu yor nañ ko téye suñu fukki loxo ak juróom. Sangu ne daan wax ne day mel ni picc, soo ngëbee bu baax mu faatu, soo yolomalee mu naaw. Kon neexut a téye. Wala yor booli ndawal jaar ci digg manding boo xam ne ay gaynde fa ne, coow day bari, neexut a téye. Waaye dëggu, fulla ak fit amul fenn fu mu bañ. Dugg leen ci baar yi waaye bu leen naan. Dugg leen ci soirée dansante yi, bu leen fecc de. Dugg leen ci stade yi, mais bu leen nekk fa di seetaan football de. Tàllal leen mission bi, yëgal leen jaamu Yàlla yi ne Yàlla dañ koo war a xam soog koo jaamu. Ku ko xamul de mënoo koo jaamu. Te xam-xam bii ku dund ba dee te tàbbiwul ci yow, sawara fala budda. Xam-xam bii ku mu tàbbi ci yow, Alxuraan lépp nañu ko nañu moo gën 1000 weer. Laylatul xadri xayru min alfi shahri. Te laylatul xadri mooy guddi gi nga xam ne mooy guddi dogal gi, guddi gi muy leeree. Yàlla waat yabal malaaka yi ñu ànd ak seen njiit Jibril, ay di wàcc, muy ay di wàcc, jàmm ak salaam ba fajar gi xar, mu leer naññ, lëndëm toxu, leer dugg, réere Yàlla toxu, xam Yàlla dugg. Yàlla mu neen ci Alxuraan dund loolu moo gën dundoon 1000 weer yoon fanaanoon ci jàkka ji, dëkkee woon ko woor te fekk amoo loolu. Kon nag nañ xam ni ñu téye trésor la, ci dëgëj bi mujj nañ ko fa dugal, bu ñu ko kenn yàqal. Yàlla buñ ci yàqu, Yàlla buñ ci yàq kenn, Yàlla nañ ko tàllal nu raw ni ko Cheikh Moussa bëggee woon. Kon yéen waa Miftaahu Salaam, ñu ngi leen di jaajëfal, ndax amel nañ leen cant yéen ñi ñu woo ci lii, amel nañ leen ngërëm yéen ñi ñu woo ci lii. Ndax niñ koy waxee jamono bii fii ñu ne nii li ñu fiy def mënuñu woon ne ci beneen jamono di def lu gën li ñuy def fii, déedéet. Kon yéen ñu ci woo def ci seen itte, seen doole, seen alal, seen xam-xam, seen lépp, teral suñuy jëmm ba noppi teral suñuy ruu, amel nañ leen cant, amel nañ leen gërëm. Ñu leen di ñaanal Yàlla suñu boroom, dërëm bu ci waay def, xel mu ci waay def, doole ju ci waay def, Yàlla na ko Yàlla téyel boppam, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na ko Yàlla def muy akuk jot ci ñun suñ digg ak suñ boroom, Yàlla na ko Yàlla muy akuk jot buy toxal suñu bépp ayib, bu ñuy sampal dëgg ak leer. Yàlla na ko Yàlla def muy ak jot ak ci ñi ñuy déglu. Yàlla na Yàlla def fii nooy nepp ba feneen ak feneen nooy nepp, jaami Yàlla yi dégg Yàlla ñëw jël si, wala ñu dem jëlee feneen fu leen neex jaamu ji Yàlla, ñun ñu jaamu ji Yàlla, ku dee yàgg sa borom. Kon nag kàddu gi amaana bëri na, bëriwul, néew na, néewul, jubadi na, ñi ñëw suñ ginnaaw mën nañ koo jubbanti, waaye jubluwaay bi lenn la, mooy laayante biir, wax képp kuy dégg micro bi wala kuy seetaan à travers l'écran ne diine islam jéggi na julli ak woor ak natt asaka. Diine islam mi ngi ci baatu laa ilaha illallah, te Alxuraan layal na loolu. Aqimi salaata li zikri inna salaata tanha ani fashaai wal munkari wala zikrullahi akbaru. Yàlla mu ne taxawal leen julli ndax dina leen fegal ay ñaawteef ak yu ñu sib, waaye tudd ñu ñun Yàlla moo gën a màgg. Jut jàkka yi day fees del, nit ñaa ngi julli, weeru koor wi nit ñaa ngi woor, nit ñaa ngi dem Màkka, nit ñaa ngi génne asaka, teewul julli ñaa ngi bañante, julli ñaa ngi defante safaan, julli ñaa ngi defante lu ñu sib. Ndax loolu dindi na ko? Déedéet. Alxuraan mu ne wala zikrullahi akbaru, tudd ñun Yàlla moo gën a màgg. Tudd Yàlla mooy dalal xel, alaa bi zikri tatma inu xulóob, mooy dalal xol.
Te xol bu sell képp lañu Yàlla di laaj ëllëg. Islaam mooy laabal xol. Islaam mooy laabal xol. Yawma laa yanfaxu maalun wala banoona ilaa man atalaa bi xalbin salim. Bis ma leen di woo ëllëg man Yàlla, seeni alal soxlawuma ko, seeni doom soxlawuma ko, seeni turba, seeni daraja soxlawuma ko, xol bu laab képp laa soxla ci yéen. Xol boobu nag la koy laabal du xabas, du xadas, du ndox. Lay laabal xol mooy tudd laa ilaha illa Allah ba sëkkër bi tàbbi ci yow. Atta yonent Yàlla alayhi salaam mucc ci woon, dañoo xar xolam génne ko, raxas la ci daan ñuul, laabal ko ci laa ilaha illallah. Kon nag nañu fexe laabal suñu xol ci laa ilaha illallah, jot dëgg, jot islaam, dund ko. Loolu lañ leen yéene. Moo tax ñu leen di wax fi ngeen bara jaar pour am ko. Kenn mënu koo jox sa bopp. Dajeeg sang bu mel ni Cheikh Idrissa Diouf wala gars yi mel ni ñoom, nga nangul leen jaayanteeg ñoom ñu def ko ci yow la. Yàqalu la dara, cheikh bi topp la dara. Su la neexee bu ko defee ci yow, soo ko rombatee bu ko nuyu. Dundal Yàlla rek lañ bëgg, dundal dëgg ak njub, loolu dong lañ sàkk. Loolu képp lañ yéene jamono, yéene ko suñuy ndey, suñuy baay, suñuy rakk, suñuy mag, suñuy jigéen, suñuy am di jàmm. Bépp doomu aadama moo waral coow li. Kenn mënu koo maye, day jaay. Li muy jaayee mooy bakkan, jébbalu, joxe sa bakkan mooy sa bopp. Aslamtu nafsihi lillahi rabbil alamin. Ki nga ko jox téye ko, fóotal la ko ba mu set, tabal fële, jox la li gën sa bopp muy allahu Yàlla. Kon nag yéen suñu mbokk, yéen ñu ñuy dégg, na ngeen xam ne ci laa ilaha illallah la ñuy xamee Yàlla, ci laa ilaha illallah la ñuy eggee ci Yàlla, ci laa ilaha illallah la ñuy gisee Yàlla, ci laa ilaha illallah la ñuy jaamoo Yàlla. Cheikh Moussa suñu sëriñ dafa wax, te li mu wax ñun loolu lañ wax. Ku ñu jox sa bopp te bañoog sa bopp, ñu xamal la wala boog ñu yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Dinañ la xamal Yàlla ci tur, ci melo, ci jëmm ak ci maqaama. Fu Yàlla feeñatee nga gis ko, fu mu nëbboo nga xam ne fi dafa nëbbu. Ndax Yàlla gën naa nekk bërëb fi bërëb, wala boog gën naa feeñee bërëb fi bërëb, waaye Yàlla moo ne fépp, amul fu mu génn. Kon nag loolee lañ lay dimbalee, te loolee mooy laabal xol, loolu mooy islaam. Te ku yóbbuwul islaam ëllëg ci way perte yi ngay bokk. Kon nañu góorgóorlu lijjanti ko, téye ko, daa gën a wóor. Gis nga sëriñ day yóbbu nit àjjana, waaye lam ko koy yóbboo fii la ko koy joxee, mu téye ci loxoom. Su sëriñ bi njëkkee dee ba taal bi njëkk a dee, coow du jib. Xisa bi Cheikh Ibra di nettali ci ngóor ak morom ma jébbalu ci sëriñ bi, ngóor faatu bu yàgg ci sëriñ bi yëgu ba morom bi ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi laaj ko ana ngóor. Ngóor sëriñ waa ji ne ko ngóor faatu na de, sëñ bi yëgoo ko. Mu ne ko loolu kañ la ko def? Waa ji naa kon ngóor sànku na. Ànd ak sëriñ jox ko sa bopp, bakook sa bopp, mu ne la da lay dig àjjana joo xam ne du lenn lu dul dee ñëw na, ñu teg ci suufu bàmmeel wala boog ci wetu bàmmeel war a suul, sëriñ bi ñëw taxaw jullee la, mbokk yi di ko tiitaroo naan sëñ diw moo ko jullee, sëñ mën a jébbal nañ ko sëñ Touba, Yàlla ko sëñ Touba teeru. Borom baax nañ yeewu. Fekke naa sama dëju benn collègue, papaam 23 la juddu woon, wàcc 2024, 101 ans la dund. Dund ak sëriñ, dundam gépp mu nekk ak sëriñ. Bi mu faatoo seede ya, xam nga gars yi lu ñu doon bëggee, oh saa waaye li mu am kenn amu ko, lii neex, sëñ diw moo ko jullee. Fii ñu ko teg, sëñ bi ne ku ñu fi teg di la wax keneen mooy si sëriñ ku dul Sëriñ Touba, di nga boo mënoon jóg di nga jël yat dóor ko. Loolu la gars yi di tiitaroo ak a ndamoo. Keroog dama santaat Yàlla, santaat Cheikh Moussa. Mag mu toll noonu nekk ak sëriñam lépp 70 at, amul lenn lu ko sëriñ bi di fayee wala dencal lu dul jébbal nañ ko sëñ bi, sëñ bay sëriñam. Mais kon kay sëñ bi na bañ a nangu, moom mi nangu jébbal na ko bañ a nangu. Ñun ñëpp nañ toog ne sëñ Tuubaa mooy sëriñ bi. Comme ñii fi ne di sëriñ mënuñoo joxe dara, nañ toog ne sëñ Tuubaa mooy sëriñ bi. Waaye nag ngalla ndokk ba Cheikh Moussa ñëwee jamono, ndokk ba Sëriñ Touba daan def, Cheikh Moussa nam ko waxee, jomb na ma deeg sama sëng ba ëllëg naan ko sa liggéey bi doxul. Ndokk bagage yi baax na ko fi te sëñ Cheikh Moussa da koo yeesal ni Serigne Touba yeesalee woon yoonu yonent Yàlla alayhi salaam, wax ne lil Moustapha nawaytu mooy jaddidu sunnatul harawa inni ahmadu.
Noonee la Seex Moussa yeesalee yoonu Serigne Touba ba mel ni moo ko sos. Li mu yeesal mooy tarbiya yóbbu ci Yàlla. Sëriñ du ndono, du sant, du juddu, du tur, du sant. Kenn du topp sëriñ ba sant nim sant. Du ndono, même bu doon milliardaire bu dee doo ko donn. Sëriñ sax ñu ci bëri nawla wuñ seen taalib, du leen may seen doom. Kon sëriñ du ci loolu yëpp. Taalibe moo war am fulla, def ni Ibra Fall defoon borom bis bi, xam li muy wut, dem ki koy wut, joxe njëg li, te fa mujjee rëkk rëkk sar-sarale ah Yàlla mbaa jàmm nga am. Dana rëkk ci Bamba, Bamba ne ko rëkk ci Yàlla. Mu ne sar ci Bamba, Bamba ne ko sar ci Yàlla. Fi mujjee mooy lu mu jàkkaar lool loolu di tudd Yàlla di ko sàbbal. Ba léegi ñi ngi sàbbal. Ku ko déggul yaa ko déggul, wala sa sëriñ moo la ko mënul déggal. Dañ koy déggale. Kon nag nañ def itte ci uti ko pendant qu'il est temps, te xam ne yowmal xiyaam benn sëriñ du fa dimbali kenn, ndax Alxuraan li mu wax du deñ. Yawma laa tamliku nafsin lu nafsin shay'an wal amru yawma isin li laa la wax. Wa ma adraka ma yawmu diin, summa adraka ma yawmu diin. Keroog bi su fayantu bor ba, ndax diine du lenn dul fayantoo bor. Ku fa taxaw, ku fa taxaw, kenn amu fa kàttan ak sañ-sañ ku dul Yàlla. Benn sëriñ du fa dimbali kenn. Murit yu bëri lu ñu foog mooy yowmal xiyaam Yàlla day taxaw nii, sëriñ bi taxaw nii, taalibe yi taxaw nii, sëriñ bi ne Yàlla sama gaañaa ngi dugal leen. Du demee noonu. Bakkan du fa mënal moroom bakkanam dara. Pire sax ku fa dugg, ku fa taxaw dem safara. Yowmal xiyaam ku taxaw Yàlla àtte la, Yàlla ko mën a yay. Ana lan nga mën a defal Yàlla yow ba war cee xaar fay boo goree? Yàlla mi la roof dund, jox la kàttan, nga di ko ci jaamu ba pare bëgg ay fay ci jaamu yooyu. Mi ngi mel ni jëlal sa doom jur dundal ba mag, nga ne ko gasal ma pax, mu gas pax ñëw ne la papa fay ma. Nañ gore, delloo suñ bopp Yàlla. Yàlla ku layoog moom mu yey la, ku mu yey nga dem sawara. Sawara soos lañ leen di bañal, moo tax coow li bari. Kon nag suñuy mbokk, laa ilaha illallah ci la ñuy eggee ci Yàlla. Kaay leen jël si ko, su ngeen ko jël see ngeen am ci fulla, dund ko gën ngaa rafet dund, defaru ci ba ciy defaree bi siri laa ilaha illallah. Kon nag kàddu gi bari na, gàtt na, yéene gi mooy defar. Ñu ngi daaneel foofu di wax ne yéene gi ëppoon na lii, yéene gi defar la. Su jubee ñu xam ne suñ boroom, su dëngee it ñu xam ne suñ boroom. Su jubee moom la, su dëngee it moom la, ndax moom képp moo fi nekk di def ak a dindi. Waaw, kon wa axiru daxwaan an alhamdulillahi rabbil alamin. Jaalana allahu min allazina daamu bi fikrati alayhina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.